Sur YouTube, Mame Mbaye.
Voilà, gannaaw ba mu nuyoo sama mbokki mool yi, ndax fajar gu jot dañuy teewlu. Maanaam Léo dina ne Mame Mbaye lan mooy problème ak moom. Mbokki mool lañ, man alab lébu, 100% lébu. Voilà, ñoom dañuy nekk biir géej saa su ne damay jot seen i message, ah, ñu ñuy wax ne biir géej lañ ñuy dégloo. Loolu dafa neex ci xol ñi nga xam ne ñoo nekk ci gargote yi trans waxtu wi bu rendez-vous ngir mën a jël la bonne information, jagleel ko yéenekaay yi li mu xëy fésal. Ñu koy door nag yéenekaay yi ax nag yéenekaay boo fi daanoo du baax ci yow de. Comme damaa ngi commenté sport, mu may ree quoi, mu ne léegi xam naa Mame Sport ah.
Man damaa yéemu sax man.
Man mi may wax si sport bi, Yacine, affaire bi daf koo yéem.
Damaa yéemu di.
Manuma dara ci football nag, mais xam naa ci.
Non, da nga def ma xamul dara ci sport sax. Ma ankay ankay.
Mën naa dara ci sport. Jërëjëf Yacine. Yéen a kaay groupe des médias Tribune la ñu koy dooree. Bougane Gueye Dany fu mu nekk nii nekkul candidat, waaye nag moom ci boppam la muy def bëri na ci ay candidat yu ko deful. Wàcc na ci terrain bi, fekk ji askan wi, xam le jox leen la bonne information. Moom nag li mu jàpp ni kon comme bonne information, li mu jàpp moo di kii di président Macky Sall waru fi am troisième mandat. Alors loolu moom mooy campagne am, foofu lay battre campagne. Wàcc na ko, door na ko démb nag, wàcc woon na fee nga xam ne moo di sa Pikine, jàpp jàmm gën. Ba mu yeggee sa jàmm gën, la mu fa yëkkati ne ay xibaar moo di lu ko gën a metti moo di maire bu jàmm gën bi ci boppam moo ko wax ne dafa noppi woon ngir jënd ay moto pompe jox ko askan wi, waaye gouvernement bi ci boppam moo nekk mukk du ca dal. Alors ma jàpp ne kon bu fekkee nag askan wi rek moo leen tax a jóg, kii di def pour askan wi, yow boo mënul def, bàyyil keneen def, ndax askan wi ñoo ciy jariñu. Alors kon nag waroon nañu ko mën a bàyyi mu jënd ay moto pompe. Loolu Bougane Gueye Dany def ko naxarlu ci yéenekaay bi di groupe des médias di Tribune. Njiital Gëm Sa Bopp nag nee na fu mu nekk nii xeex bi moom ak Macky Sall, loolu doonatul sax lu ñuy laam-laamee. Grand combat la ci soxla, soxlawu sax mbapat, te dina ànd ak moom, dana ko topp xeex ko ba si cëppaandaw ko, ndax xel xalaatul président Macky Sall di fi am lii di troisième mandat wala nag mu fi samp troisième candidature am. Moom Bougane Gueye Dany kon xeexam foofu la ko jëmale. Ñu jëm ba tey ci li nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias. Moom nag dafa dikk, la mu xam le moo di fonctionnaire yi yu ci bari yu nga xam ne ni impôt et domaine, ay agent yu impôt et domaine yi nga xam ne dañuy jékki-jékki rek nekk ay milliardaires. Tabax yi fi saf sàpp ciment ñoo ko moom, étage yu guddi yi ñoom ñoo ko moom, kër yu bari ñoom ñoo ko moom. Ay agent yu impôt domaine nee na nag ñoom ñëpp ay milliardaires lañu. Loolu nag moom nee na dina moom Barthélémy Dias nee na ay sàcc lañu, moom daf leen tuddee ay sàcc. Waaw, Barth nag am naa ci ay xarit.
Waaye ci peggam am na xarit boo xam ne tamit impôt et domaine
la jóge woon. Waaw, c'est vrai, Ousmane Sonko moom.
Ci pegg gi, waaw.
Domaine la bokk.
Am na koo xam ne xaritam la te ñoom.
Waaye nekkatu fa nag.
Waaw, nekkatu ko, waaw, mais dafa Waaw, bokkatu si.
Kon bokkatu sa. Aja Queen Biz moom dafa génne woon di weddi ne kon nag redressement bi ñu ko andil, moom ci boppam dañoo juum, ndax moom amul benn entreprise bu nga xam ne nii war naa mën a tax ñu koy andil redressement. Ñoom nag moom nag tontu nañu ko, administration bi tontu na ko, ndax nag xamal ne kon ne am nga NINEA buy wane ne kon am nga entreprise te jot nga ci def ay activité. Redressement yónnee nañ la ñaar yoon bataaxal bi wane ne war nga am loo fay. Donc boo ko fayul, bul jël ci, bul jaxase askan wi, bul wax lu amul, waxal dëgg gi moo gën nga taxaw di yuuxu. Moom nag xam naa moom dafa jàpp ne ni mu duggee ci arène politique bi moo tax ñu andil ko redressement. Lu mu ci manti doon atte bor fay. Queen Biz nag moom nee na yorul sax faf 40 millions bay wax 41 millions yu mu war a joxe. Moom ci boppam yéenekaay bi dikkaat na ci tontuk administration bi. Accident bi ñu doon wax sànq, nee nañu lu mu gàtt gàtt 10 ci ay doomu aadama faatu nañu si, ñu si bëri jële si ay gaañu gaañu. Mu di benn camion frigorifique bu mbëkkanteex benn car njaganjaay bu nga xam ne ni ay soxna yu jëndi woon légume bay dellu si, ñoom ñoo mbëkkante. Ñu ngi may wax sax ñu si bëri ñu ngi jaayee marché bu Tëngéej ak bu Caaroy. Metti na nag, ay soxna ay miina daan doole demoon jënd ji ngir daan seen doole, mën a demal seen bopp ci wàllum koom. Yàlla jël leen ci bii la façon. En tout cas ñu ngi koy ñu leen di ñaanal Yàlla, ñi nga xam ne ñoom ñoo ci lorule, Yàlla may leen xolu muñ, ndax metti na dool. Acca, démb yaa ngi si doon def taxaw seetlu, Léopold Tamba, mu di 1000 milliards yi nga xam ne dañu ko dugal ngir xeex mbënd mi, plan décennal bi. Kon nag nee nañ plan décennal boobee nga xam ne def nañu ko ba léegi nag audit bi la ñuy xaar. 1000 milliards dugal nañ ko. 1000 milliards nag foo ko dugal, wax fa dëgg neex Yàlla, bu tawee ndox waratu fa taa.
Ci yoon.
Bu tawee ndox waratu fa taa. Buy taw moom ndox mën na fa nekk, mais bu ndox mi, bu taw mi arrêté rek, ndox mi dafa war a dem.
1000 milliards moom fu ñu ko dugal war nga cee mën a teg bët.
Ndox si boppam waratu fa taa. En tout cas yéenekaay bi dikk na si. Ñu jàll ci Walf Quotidien, bilan mi parcours bi législative yi, campagne bi nga xam ne ay ñu si bëri dañ ko doon campagne yu grand théâtre lañ ko def. Mbirum comédie.
Ndax nag soit mbirum comédie wala grand combat arène nationale, parce que ñenn ñi arène nationale la ñu déclaré, ndax dañuy nekk ci campagne bi saagante, tamante ndëmm ak xeex.
Exact.
Ñenn ñi nag moom mbirum comédie la, fecc la ñu fa nekkee ak xumbaay bi ak mumbaay mi. Mais am na suñu nga xam ne ni nag wax fa dëgg neex Yàlla, ñu ngi joxe seen programme. Buñ demee ci askan wi wax leen seen
Lu doy waar ci Sénégal mooy maanaam li ngay wax nii, c'est-à-dire campagne boo ko xoolee sax da ngay ne est-ce que politique yi maanaam ñi ngi joxe ay exemple yoo xam ne ndaw yi nga xam ne ni ñu ngi leen di seetaan. Est-ce que ñoom li ñuy li war seen li nga xam ne seen responsabilité mooy maanaam def benn campagne boo xam ne en toute conscience de chose du am saaga, du am yenn wax yuy ñaaw, parce que kii la rek, maanaam xëccante la rek, waaye du xëccante boo xam ne dañuy dóorante di waxante lu ñaaw. Loolu daal moo ñaaw ci li nga xam ne mooy campagne bi.
Waaw, saagante bee, xasante bee, tamante.
Waaw.
Législative yi ci Réew mi quotidien nee nañ soo moytul nag askan wi ci boppam du ñu dem voté ji. En tout cas loolu la ñuy ragal, parce que askan wi peut-être amaguñu la bonne information wala waxaguñu leen lu jar ñoom ñu war a jóg dimanche dem voté ji. Quel que soit alpha, lii gën mooy seen benn arme ngeen am, mooy seen carte électeur. Coow li ngeen di gis nëpp, tamante dëmm beex, saagante beex, xasante bi yëpp, benn arme la, mooy seen carte électeur. Yéen a mën a changer affaire yi. Boo leen bëggee Assemblée nationale soppeeku, yéenay dem voté ji. Boo leen bëggee maanaam Bennoo am majorité, yéenay dem voté ji. Boo leen bëggee opposition bi am majorité, yéenay dem voté ji. Yéen Sénégalais yi, yéen a yor arme bu baax bi, kaddu gu baax gi, jaasi bu baax bi, mooy seen carte électeur. Boo leen ko xamee rek, boo leen toogee seen kër demu leen voté ji, c'est parce que ci boppam xamu leen valeur u carte électeur bi ngeen yor. Bàyyi leen ci xel bu baax. Waa Bokk Gis-Gis nag weddi nañu waa Ànd Sàmm Jikko Yi, ndax nee nañu dañoo bañ signer seen ab mémorandum. Ñoom weddi nañu ko ba mu set. Accueil triomphal pour Sonko et Barth foofee sa Kanel ak Ourossogui. Le Quotidien moom dafa ñëw ci Benno Bokk Yaakaar, jëm ci criminalisation bu homosexualité bi, maanaam ñi nga xam ne dañoo wax ne dañ bëgg mbirum borom ñaari tur yi ñu daal di koy criminaliser. Ñoom waa Benno Bokk Yaakaar nee nañu loolu nekkatul débat, ndax président Macky Sall lu mu ci wax, ku mu doyul dootoo amati si lu la doy. Moom ci boppam nee na tant que moo ngi nekk président de la République fii ci réewum Sénégal, xel xalaatul ñu ko fiy daganal. Kon nag keneen ku ko jël bëgg ko def débat, kooku wax fa dëgg neex Yàlla da nga bëgg a waxtu rek. Waaye moom li mu wax moom, ku mu doyul amul leneen lu nga xam ne war na laa mën a doy. Yéenekaay bi, waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo ni la ñu gisee ci yéenekaay bi di Le Quotidien. Caravane bu Yeewi, meeting sous tension ca Matam. Kon nag Matam nañu teertoo ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Yéenekaay bi dikk na ci. Ñu jàll ba tey ci li nga xam ne rek moo di l'exclusif, campagne électorale en prélude aux législatives. Campagne électorale baa ngoog, mu ngoog, mu mel ni kon saltan bu Benno Bokk Yaakaar, ndax nag fu mu nekk nii campagne bi ndox mi da cee tuuru, ndox mi tuuru na si cere ji. En tout cas yéenekaay bi dikk na ci, ndax ñu bëri dañoo jàpp ne taw mi ak njombe yi ci am mën na andi ay gàllankoor campagne yu li nga xam ne moom mooy waa Benno Bokk Yaakaar. Parcelles Assainies dafa mel ni dafa buddee Amadou Ba. Ah, loolu laaj buñ samp la nag. Bu fekkee nag dañoo bëgg jël Dakar ba noppi Parcelles Assainies wan ginnaaw Amadou Ba. Amadou Ba ak lu mu nee nañu lu muy peser, parce que Amadou Ba apparemment kenn déggatu ko. Liñ koy dégg léegi bariwul, moom ak Abdoulaye Diouf Sarr.
En fait moom il n'est pas très politique.
Waaw.
Waaw, il n'est pas très politique. Mais c'est comme ni nga waxee rek, il était en dormance, mais defe naa dellu si bi ba léegi yeewoogul.
Aca kii nga xam ne nag moom mooy Ousmane Faye, mu ngay dànxaafu, nee na opposition boo xam ne amul programme, opposition boo xam ne lan mooy programme am? Saaga ak xasante ak tiitalaate ak woote guerre. Moom Ousmane Faye moom moo ko xamle. Moom dafa gis ne opposition bi amul li nga xam ne moom mooy programme, lu dul loolu moo nekk seen programme. Ñu jëm ci critique, abstention, intention de vote ak vote sanction aux législatives. Fu mu nekk ni scrutin yi def fi ñu jëm ni nag, wax fa dëgg neex Yàlla, muy xeeñ ñeexul benn yoon. Sa Touba, ànd falaat Macky wan nañu ginnaaw waa Benno Bokk Yaakaar. Ziguinchor, Guy Marius Sagna démb yëkkati dafay kàddu, li muy sàkk moo di procureur Ismaïla Diallo mu abale, jël ay bagaasam daal di dem. Abdou Mbaye nag jëm ci mbënd mi, nee na président Macky Sall dafa tële. Li ma waxoon ci wàllum location bi amu ci solution. Nee na mbënd mi ci boppam moom it amu ci solution. Jafe-jafe yi askan wi di jànkonteel, Abdoul Mbaye nee na président Macky Sall amu ci solution. Fonctionnaire milliardaires yi nag, Barthélémy Dias si boppam moom waa agent impôt et domaine la joxoñ baaraam fu mu nekk.
Waa DGID.
Waaw, ñu jàll ci L'évidence. Nee na Assemblée nationale bi di ñëw de, bien boo ñu xam ne ña fay dem war nañ marqué rupture bi, parce que rupture bi nga xam ne chaque année ñu naan, chaque législature ñu naan rupture, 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 te ña fay nekk arène nationale la ñu koy soppi wala cinéma. Ñii nga xam ne bu ñu fa demee xeex lañ fay nekk, xasante, ñii seen i marakis di dem, ñii di menaçante. Te puis nee nañu loolu ci boppam moo war a jeex Assemblée nationale. Ay borom
Moom lay tubaab di wax les intermittents du spectacle.
Ay spectacle rek la ñuy def.
Moo fa am nag. Kase comme Grand Théâtre Assemblée nationale. Mënoon nañ jël Assemblée nationale yóbbu ko Grand Théâtre.
Boo ko filmé yóbbu ko ca télé yi, booy dinañ ko Te daa ci ree ba
Dañ koy seetaan. Comédie show lay ne. Waaw, comédie show lay ne, comme bi daan am seen TV fii. Parce que Assemblée nationale loolu fa am. Bu ñu nekkee di def plénière, ñii ñi ngi nekk seen portable di seetaan seen i Mickey wala seen i film, ñee ngi nekk fee di dàggasante, ñenn ñi sax du ñu ñëw. Parce que dañ daan gisuñu lu jar ñuy déplacé wu, alors que c'est des représentants du peuple. Alors ñii di xëccu Voilà.
Kilifa day matal àlluweem. Kilifa day matal
Léew dafa dégg wolof de. Kilifa dafay matal aluweem. Bu ñu la joxee aluwe, da nga ko war a matal. Lu waay di wuyoo da koy niru. Booy yootu mbir ba ñu jox la ko, da nga koy matal sëkk. Ndax Assemblée nationale, boo fa demee pour représenter peuple bi la, te peuple bi fu mu nekk ni boolu jàmbat lu fees del la ñu enu. Gox boo dem ak seen jàmbat. Donc yow boo nekkee député gox ba, boo fa demee, fexeel ba représenter dignement gox ba. Loolu lañ soxla. En tout cas loolu la gis. Bougane Gueye Dany moom nee na aajawul ngay nekk candidat pour mën a taxaw askan wi. Moom du candidat. Moom nee na à chaque élection tegal nañ ko ndëgg sarax, fexe nañ ba du bokk ci élection yi, mais terewul fa mu tegoon tànkam ba léegi fa la ko teg.
Te am na lu mu jiitu président de la République.
Moo di?
Bu inondation bi amee.
Moo fay jiitu.
Président dafa waroon wàcc. Waaye da ko jiitu foofu, da koo jiitu.
Ñoo ngi fàttaliku daaw président Macky Sall dafa wàccee costume, cravate, defal ba jekk, waaye moom Bougane Gueye Dany dafa ñëw xuus si ndox mi. Alors moom nee na moom nag moom mooy ambassadeur du sinistré yi.
Moi mu rallier ginnaawam ñi nga xam ne dañoo nekk ci inondation bi. Te loolu président ko waroon jiitu.
Moo sa waroon jiitu.
Waaw.
Comme nag moom jiitu président Bougane Gueye Dany, kon jiitu na ko sa.
Waaw.
En tout cas Bougane Gueye Dany nee na pour xeex li nga xam ne moom mooy jafe, pour jàppale askan wi ci seen i jafe-jafe, taxaw leen, dimbali leen ci, soxlawul ngay nekk candidat.
Dafa am stratégie nag.
Voilà, nee na soxlawul ngay nekk candidat, wax fa dëgg neex Yàlla. Alors fee sa Tëngéej nag, Mame Gor Diazaka mer na ba futtu. Nee na président Macky Sall, politiciens yi ngay recevoir nii duñ la wax dëgg gi. Nee na Tëngéej ci boppam benn feebar la, benn feebar la am, benn jàngoro mu di ay responsable politique am. Ñii nga xam ne ñooy responsable politique yi Tëngéej moo tax ñu yeb Tëngéej, ndax buñ matoon li ñu doon, Tëngéej weesu na fi mu toll nii. Te Tëngéej la mu daan tekki démb, nga xam ne ku bëggoon gis dëkk bu rafet, ku bëggoon feet wala ku bëggoon dem comme ni ngay demee Almadies ak genre yooyu, Tëngéej nga daan dem. Mais ña fa nekk fu mu nekk nii, nee nañ defuñu fa tous lu jar lu nga xam ne nii tey nga leen di recevoir. Donc Mame Gor Diazaka nee na ñii nga recevoir nii dañ lay nax, waxuñu la dëgg. May nuyu baax madame Mbaye, moom nag fu mu nekk nii madame Mbaye, Aline Fall Mar, Souleymane Ndoye ñoo joxonte loxo pour téye Rufisque Ouest. Ma koy nuyu madame Mbaye, délégué de quartier Almadies 2, mu ngoog. Après ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy travaux bu aéroport bu Saint-Louis. Président Macky Sall nag félicité na ki nga xam ne moom mooy Alioune Sarr, jëwriñ ñu dénk wàllum tourisme ak transport aérien. Nee na ko liggéey bi nga def am na solo, liggéey bi rafet na, te puis gis nañ aéroport bu Ndar bi ni nga ci taxawoo, liggéey ba mucc na ayib te dana suqali gox ba. Kon nag nee na ko jokkoo njal. Moom président Macky Sall nee na Alioune Sarr jokkoo njal. Ba tey sax si la grand place, ñoom sama mbokk yi tëngee ci ñoom mu jaxate Moussa bu gàtt, ñoom ñoo yor temps yi ki nga xam li moo xam ne moom mooy grand place. Dafa ñëw ci Alioune Sarr, jëwriñ bu ñu dénk wàllum tourisme. Moom nag ci conseil des ministres bi jàppale na kon président Macky Sall remercier na ko, nee na ko liggéey bi nga def am na solo, bu sa ministre yëpp defoon ni yow, Sénégal kon dépassé na fi ñu toll nii, ndax liggéey bi rafet na. Alioune Sarr félicité par le chef de l'État ci conseil des ministres ba jëm ci aéroport bu Saint-Louis, 23 milliards lañ ci dugal ci liggéey bu mucc ayib. Nee na ko nag kon Alioune Sarr jokkoo njal. Moom Alioune Sarr mu ngay xam ne kon yàggatul dara Ourossogui, Matam, Cap Skirring, Kolda yooyu yàggatul dara daañ fonctionnel, kon dana tàmbali. Kon nag moom Alioune Sarr moo nekkoon staru conseil des ministres ba, ndax président Macky Sall daf ko jaajëfal ci liggéey bu am solo bu nga xam ne ni def na ko jëm ci programme de reconstruction des aéroports du Sénégal. Aéroports du Sénégal ñu daal di koy jagalaat, defaraat ko. Su ko defee nag dana yombal dem beex dikk bi, dana gën a dooleel li nga xam ne mooy dëkk dendandoo yi. Kon nag président Macky Sall daal dina ko si jaajëfal moom Alioune Sarr. Député Souleymane Ndoye, les jeunes pensent qu'ils sont délaissés. Loolu nag mu ngi ko yëkkatee sa Tëngéej sànq, moom laa doon wax. Souleymane Ndoye, Alioune Fall Mar ak ki nga xam ne mooy madame Mbaye bu Ndeye Ndiaye, ñoom nag fu mu nekk nii ñu ngi def liggéey bu am solo foofee sa Tëngéej. Kon nag Yacine, mënumaa jeexal te du ma dem ci li nga xam ne ñoo ko moomal suñu bopp, ana tribune sport ak sunu gaynde yi, sacre bi nga xam ne am nañu ko. Voilà, sànq ma ciy wax Yacine di marié, mais le vrai journal profession procureur yi en tout cas samp nañu aw laaj, nee nañu ndax ñoom ci boppam seen crédibilité la ñuy jouer am déet, parce que procureur yi dañu gis léegi dañuy génn def déclaration, Comme bii passé nii, wax ne mbir yi nii la tëddee, ñu def contre autopsie, contre autopsie bi weddi seen i kàddu. Donc ñu ne ndax ñoom seen i kàddu jaratina dóor sa doom am déet, jëm seen crédibilité profession. Le vrai journal fa la génne. Yéen kaay yëpp daanaka ñëw nañ si jëm suñu gayndey football yi ak ndam li ñu am foofee nga xam ne ci CAF Award bi, si 7 ci ay nomination, yaakaar juróomi.
Cinq premiers.
Razzia la ñu ko.
Razzia lépp.
Sunu gayndey, merci. Jërëjëf, jokko njal a jaaraama bu ci des. Jaa ngeen jëf.
Jaa ngeen jëf, waaw.
Ah, en tout cas siggil ngeen Sénégal, jaay ngeen turu Sénégal fu nga xam ne nii masu fa woon yegg.
Te des na, day gën a jëm kanam.
Incha Allah.
Ah.
Incha Allah day gën a jëm kanam.
Yu leen Léopold nee na day gën a jëm kanam. Kon nag sant Yàlla, Yàlla na gën a jëm kanam si yeneen discipline également nañ Waaw.
Bamba bi nekk Marseille. Parce que bii bu kii dugal saa bu mel loolu la Bamba dugal.
Ah. Kon bii di ñëw moo koy jël.
Championnat bi, waaw, bii bu rafet sax. Même chose, presque même chose. Ça veut dire ne que ginnaaw Sadio Mané am na xale yuy ñëw.
Non, relève bi kay c'est assuré.
Loolu am na solo.
Relève bi c'est assuré, am naa rakk ju mën a football. Ablaye Ndiaye.
Relève bi moom mi ngi affirmé wu.
Looy siiree? Man samay rakk dañoo mën a football, man maa mënul football.
Oui, Mame Mbaye, merci. 8 heures moo jot 3 minutes, nañ jaar ci xibaar yi, s'il te plaît.
Ay ca la gën a fës bi la jotaay xibaar moo di mouvement national bu policier yi day nekk la retraite fii ci réewum Sénégal. Ñu ngay fàttali président Macky Sall ay diggéem yi jëm ci application pension retraité yu corps des gardiens de la paix, agent de police yi. La ñu bëgg nag moo di lu jëm ci camp de garde yeex cité de police yi, ñu xaatimal leen ak décret. Du ñàkk lu ñu wax ne ko ñoom ñoo ko moomal seen bopp. Ñu àddu it jëmale ci directeur bu ONAS jëm ci taw mi ak ndox meex gàllankoor ya mu andi. Ñoom nag ñeen jëm ci BRT bi ba bu ñuy joxoñ baaraam, nañu joxoñ baaraam entreprise yi nga xam ne ñoom ñoo sous-traité liggéey bi. Ñu pàcc bi ñu jagleel Assemblée nationale dañ ko waxtaanee tey jii nag. Tête de liste nationale yi ci boppam lañ leen di wan, ndax bëri na ci ay liste yu nga xam ne nii ñii di battre campagne ci terrain bi, du ñooñu ñoo nekk ci liste yi, du tête de liste yi. Alors ñan ñooy tête de liste yi? Bëgg ngeen ko xam, xaar leen ñu ci biir xibaar yi. Tàggat yaram, niñ ko waxee, Sénégal ca CAF Award, Sadio Mané la ñu jox double ba, moom moo jël ballon d'or ba. Kon nag mu di ñaareel bi yoon ak yeneen yu nga xam ne ci ay raaya jot nañu ko foofee ci CAF Award bi. Dañ seen ndax Pape Manta Mboum li yéen kay xëy fësal, ñu ànd Seex Mantulaay ci bundoo yi ngeen taaxir lu ñu xuus si faram fàcce gi ànd Seex.